Loo xamante ni bokk, je sais pas vous, mais man jaaxal na ma, parce que mosuma gis Ousmane Sonko bu mel noonu dikk taxaw mu ni quand bu ñu demee ba toog Ousmane Sonko ba le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Là am na changement bu rëy bu xew. Mu ni da warut na tool ci réew mi, dañuy jàpp nit di ko tëj te amuñu ay preuve. Alors l'affaire Farba Ngom, ñu ngi nii jàpp ko depuis 10 mois, moo ne amul sax enquête boo nga xamante ni si am na ci ñoom Mansour Faye entre autres. Ba léegi nii libéré na leen, ñoom Lat Diop ba tey. Alors bi fi loolu di xew, daf fee nekkul wala ba ne Ousmane Sonko ba fi nekkoon leneen itam? Doyen, li ñu ci war a waxtaane mooy que ni lan mooy expliquer tekk gi nga xamante ni si ak defaraat communication bi nga xamante ni si le premier ministre def na ko vis-à-vis ñi nga xamante ni si moo nekk les magistrats. Am na ñu ma dégg des analystes ñu naan est-ce que du day waajal beneen coup, surtout avec l'affaire Prodac et pas mal ñoom takkal nañ ko bracelet électronique. Amul lu xew luñ mën a xaar?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi.
Ah ouais.
On a l'impression que il fait les yeux doux à la magistrature après les avoir voués aux gémonies, parce que boo taxawee ci diggu askan wi ba barki Dembo Ndiaye, matagul sax un mois, nga taxaw ni joxoñ baaraamu tuuma. Te lu jiitu loolu def nga ko, bu lu jiitu loolu taxaw nga sax ni magistrat yi dañ leen di ger, dañ leen di jox ay terrain, dañ leen di jox ay xaalis. Nga ñëwaat encore, amagul weer, le 8 novembre, nga taxaw wane ni joxoñ baaraamu tuuma Cour suprême, Conseil constitutionnel ak la cour d'appel. Nga joxoñ leen magistrat ya fa nekk, nga joxoñ leen baaraamu tuuma ne dañ leen dañuy complot contre yow.
Ah ouais.
Hein, mu coow lu rëy lu am ci réew mi ba ñooñu, à travers l'UMS, l'association des magistrats du Sénégal, l'union des magistrats du Sénégal, ñu génn la leen neex ak la leen naqadi yépp, ñu dem ci président de la République, toog ak moom, waxtaan ak moom. La ñu waxtaan ak moom xamuma ko, mais xam naa ni question yu mel noonu mënu ci ñàkk. Déjà ñu bëri dañu ñaawlu woon sax, dañu xeeboon réaction bi nga xam ne moom la magistrat yi am.
Ah ouais.
Tellement la faute est grave, l'affront est très grave, offense bu rëy la ñu def la magistrature du Sénégal.
Bien sûr.
Ñu teg ci ay ayu bés, mu ñëw taxaw wax li mu wax, di leen tagg ak di leen raay ak di leen nangam ak nangam ak nangam. Xam nga yaa ngi nii, xam nga xel du jëriñ lu dul xalaat.
Si.
Te nit ñi, bu fekkee da nga wax, naa la, bu fekkee da nga wax wolof rek ak ñoom, ñiy wolof ni yow, wala sax ñu ñuy wolof te yow doo wolof, xam ba ca xonq ndox, ñu xam lan la. Boo ñëwee taxaw bëgg leen gëmloo yenn affaire yi, du jàll.
Non, non.
Certainement li nga wax lu nga xam ne ñu bari dañ ko jàpp la ni comme il a fait allusion à un dossier boo xam ni c'est un dossier qui est déjà jugé, bouclé, nga xam ne mënu ci sax dellu si, ce n'est même pas possible pour que mu dellu ci.
Bien sûr.
Amul benn yoon bu ko mën a may mu dellu ci. Lañ ko joxoon pour mu def ko matale, dem na ba mu mat sëkk. 10 fan yañ ko joxoon pour mu indi preuve, indiwul preuve ya, jugé nañ ko, c'est une affaire derrière la magistrature, kenn xalaatu ko.
Non, non.
Mais avec lui, on ne sait jamais.
Non, non.
Mais leneen li nga xam ne rek bëgg naa ko wax mooy lu jëm ci loolu mu wax ci scandale boobu aussi, son point de vue sur les détentions arbitraires.
Muy la.
Na nit bala nga koy téye di ko gëstu sax, war nga dem ba am preuve doog ko gëstu.
Vraiment.
Loolu waxoon naka tama mu nekkee ci opposition. Il l'avait dit.
Ah ouais.
Wax nañu woon, génne nañ ko fii ci vidéo. Toog nañu fii def émission. Ma génneel la la mu waxoon.
Ñu génne ko.
Tey la mu waxoon ca loolu moom la waxaat tey.
Si.
Mais ci diggante bi lan la def? Ndax loolu appliqué na ko wala appliqué wu ko ba mu fi nekkee ba léegi? Loolu amul ci réew mi. Dañuy jàpp nit ba pare, Abdou Nguer dañ ko jàpp ba pare, di jéem a seet lan lañ koy taxal.
Lan lañ koy toppee.
Badara Gadiaga, la même chose. Commissaire Keita, même chose. Dañ ko jàpp, nee nañu diffusion de fausses nouvelles.
Tout à fait.
Ah, mujj gi ñu ni offense au chef de l'État. Keneen ak keneen noonu, ñoom Farba Ngom dañ leen jàpp ba pare, booba ak léegi 9 mois ngi nii, kenn taxawul laaj leen lu ni leen lu xew, lan ngeen def ak lii lañ leen di reprocher wala leneen. Ak keneen ak keneen ak keneen. Donc moom ba mu fi nekkee ba léegi loolu la ñuy bu ñëwee nag tey, pour une raison ou une autre.
Ah ouais.
L'histoire va nous édifier parce que lu yàgg bawul dara.
Non, non.
N'est-ce pas? Des fois sax man sama xel li mu may jox mooy ah, kii de xanaa dafa xalaat ni président de la République dana jël ay mesures pour libérer ñooñu, élargir leen, muy anticiper ci loolu. Su ko defee ñi mu ànd ak moom ni parce que pro moo wax. Moo tax ñu bàyyi ñii.
C'est une probabilité, doyen.
C'est une probabilité.
Ah oui.
Xam nga xel du jëriñ lu dul xalaat. Xam nga wax naa la Sénégal dëkku mooy daaray lëg. Gudd nopp. Gàtt genn akum xel.
Jëru fee jaay.
Ku ko fi jaay day lamb. Xam nga, l'histoire va nous édifier ba xam.
Ah ouais, l'histoire va nous édifier.
Voilà.
En tout cas, le changement bi mu def ni surprise na ñëpp, ah, surprendre na ñëpp. Alors loolu la ñuy waxtaan ci wàllu doyen ba la ñuy jeexal ci mbir mi, parce que 14 heures la mu jot. Maa ngi la fi téye, toogaay bi yàgg na. Déjà li nga xamante ni xew na biir assemblée tamit démb, mu nekk diggante mag Pape Djibril. Déjà Pape Djibril a été vraiment ci des questions yoo xamante ne si ci des questions yoo nga xamante ni si justement askan bi doon nañ ko xaar. Mu nekk loo nga xamante ni itam loo rafet la jëm ci wàllu étudiants yi, te j'espère que bëgg naa ci sa xalaat nag, parce que ñeneen dañuy waajal beneen concert de casserole encore une fois, te loolu gis nañ ni moom moo ko fa doon def laa ma bëgg naa nga wax ci. Mais buñ taxawee ci li nga xamante ni si moo xew, Pape Djibril wax ba indi fa beneen baat boo xamante ni si moo yambar, ñu gis beneen tontu boo xamante ni si moom le premier ministre tontu na ko. Déjà bi muy ñëw, dañoo gis benn posture boo nga xamante ni si premier ministre dafa démb dafa noppi, dafa yaru, attaqué wul kenn, mais il paraît que Pape Djibril moo ko njëkk attaqué, moo tax mu tontu ko. Alors est-ce que Ousmane Sonko dafa tàbb ci piège premier ministre wala déet? Dafa tàbb ci piège Pape Djibril wala déet?
Waaw, xam nga, yaru bi mënta ñàkk. Parce que tamit bala nga naan naam ne fa. Benn lam du tàccu. Su fekkee da nga fa nekk am assemblée boo xam ni c'est une assemblée boo xam ni yéen a fa wéetu, wéet ngeen fa, ñaari nit ngeen fa am ci opposition yu taxaw, muy Pape Djibril Fall que nous vraiment que nous félicitons. Pape Djibril, vraiment, personnellement man je te félicite ci taxawaay bi nga am, yow ak ki nga xam ne moom mooy Thioye. Donc sincèrement, awma benn reproche bu ma koy def ci participation am. Xëy na moom loolu la jugé en tant que député, coobarewu na ci pour mu teew ci. Mais encore, je salue l'absence, le boycott des députés de par des députés yoo xam ne dañu bokk ci opposition bi. Seen absence dama koy saluer, dama koy rafetlu. Te it jàpp naa ni danañu def benn boycott boo xam ni un boycott actif. Qu'est-ce que j'entends par un boycott actif? Mooy qu'il puisse, après la sortie de Ousmane Sonko, réunir ensemble une conférence de presse, une grande conférence de presse, pour apporter des réponses, les réponses qui sied par rapport ak affirmation yi nga xam ne yépp def na ko.
Ah mais doyen, ku demul nag looy tontu ginnaaw demuñu fenn.
Non, parce que Comme ñoom moom, xam nga lii gàcce démocratie sénégalaise la. Un premier ministre boycotté par son opposition, nga xam ne à chaque fois qu'il passe ci Assemblée nationale, bu fay ñëw dañ koy bàyyi ak ay ñoñom, dëmmooyu ko dem toog. Loolu communauté internationale bi aussi ñu ngi koy jugé.
Bien sûr.
Gàcce la ci moom, amul benn werante, n'est-ce pas? Léegi nag, politiquement aussi, lu mel noonu, comme moom il veut installer le Sénégal éternellement dans une dynamique politique, de politique politicienne. À chaque fois il utilise certaines tribunes, moo xam assemblée la, moo xam ay meeting am la, toujours il est dans la politique. Il faut répondre par des actes politiques, il faut apporter une réponse politique. Et je pense que cette réponse politique mooy def conférence de presse, tontu ci li ngeen bëgg tontu yépp ci li nga xam ne wax na ko. Te c'est en effectivement du ñun rek ñoo ko mën a wax, mais ñoom ce sont les voix autorisées yoo xam ne mën nañu taxaw, parce que déglu nañ ko comme ñun, mën a indi les réponses ki yi nga xam ne moom mooy réponses yu baax yi.
Bien sûr.
Pape Djibril nag ak Thioye, vraiment maa ngi leen di remercier, di leen di saluer seen courage. Parce que tamit député lañu, ils sont coobarewu nañu, am nañu liberté wu jàpp ni ñoom dañu war a dem, comme ñeneen ñi nañu amee liberté jàpp ni dañu war a toog.
Bien sûr. Tout à fait.
Voilà, donc ñi toog aussi ñu ngi leen di encourager ci loolu, parce que jàpp nañ ni loolu c'est une démarche boo xam ni mooy démarche bi war. Parce que boo amee un premier ministre comme ça, doo boycotter Assemblée nationale yépp. Chaque fois bu ministre di jaar mën nga ñëw, mais moom, comme moom dafa nekk ci dàggasante, dafa nekk ci dynamique boobu, chaque fois buy ñëw, tant que moom deful son tuubul ci loolu, delloo si xelam ci loolu, nañ continuer ci attitude boobu ñu am ak moom.
Tout à fait.
C'est àddina si, le monde, l'opinion va juger.
Exactement.
Leneen li ma ci bëggoon wax ci li jëm ci Pape Djibril. Mais Pape Djibril, il est dans son rôle, c'est un opposant. Gis na ni gouvernement bi fi nekk gouvernement bu yambar la, mu ni gouvernement bi gouvernement bu yambar la. Yambar baatu wolof la. Xam nga yambar mooy lan? Yambar, xam nga, dégg naa sa premier ministre tontu. Tontu bi mu tontu du tontu bu baax.
Ah, nu mu waroon tontoo kon?
Xam nga, parce que dafa mel ni dégg na wolof nag, joolaa bu dégg wolof la.
Waaw, dégg na wolof moom.
Mën naa wax ni bokk na ci joolaa yi gën a dégg wolof.
Ah waay.
Mais fii feeñ na ni du wolof. Parce que bu xamoon lan mooy yambar, Yambar mooy koo xam ni ku ni léng ñu war a mën a am taxawaay bu mat sëkk te taxawee woo ko, koo koy yambar. Yambar mooy koo xam ni dañ la jox responsabilité, nga war ko doxal, dégg nga? Taxawuloo ci responsabilité boobu, doxaloo ko ci benn yoon. Ñëpp gi constaté ni kii kat ñàkkoon ko jox lii moo gën, parce que lañ ko doon doyee Matewu ko.
Nekku ci.
Koo koy yambar. Mais yambar du kuy jooy. Bon, xasaale na sax ay ñoñam, parce que vidéo yaa ngi circuler, nit ñaa ngi gis ay Birame Souleye Diop ni muy jooyee, nit ñaa ngi gis jooy collectif bi amoon Mbàkke te nga doon wax naan bu leen ñu jooy. Barki démb dégg naa la nga naan seen jooy na leen, ñeneen naan jële yi na leen topp ak yu kenn xamul. Mais donc xalaatul ni président Assemblée nationale bi nekk ci ginnaawam moo mujjee jooy ci askan wi semaine bële passé. Ah, donc loolu nit booy wax da ngay réfléchir ci li ngay wax, ndax doo blessé ñeneen ñi nga xam ne sax yaak ñoom ñoo yéen a ànd. Mais bu fekkee ni moom dafa ni loolu mu bëgg ko mandargaale ba pare naa ñëw ci jooy. Moom jullit la, je suppose loolu la wootee ni moom jullit la. Dégg naa sax mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam. Waaw, mais lan la lislaam wax ci kuy jooy, boroom xol bu woyof buy jooy? Lislaam dafa taamu doomu aadama boo xam ne xolam woyof na ba jooyam day yomb. Li lislaam ñaawlu mooy doomu aadama boo xam ne xolam dëgër na ba dara du ko jooyloo. Yal nañ ci Yàlla musal, voilà.
Merci beaucoup, doyen. Alors lan la ñuy waxtaan ci wàllu itam bokk na ci compte 1000 milliards bi déjà. Tafsir Thioye bi nga xamante ni salué ko sa posture léegi nii, moo ci indi ay leeral, pose la question premier ministre, mais il paraît que tey compte bi daa changé borom, nekkatul compte milliard benn personne, mais compte 1000 milliards boo nga xamante léegi ci état du Sénégal déjà 1300 milliards. Gis nga démenti ci def te yaakaar naa gis nga bi gars yi génnee doonay chiffres yëpp, leer na ni justement li nga xamante ni si moom moo nekk l'état du Sénégal, c'est normal xaalis di transiter logé ak transiter bokkul. Là aussi je pense que le premier ministre war na xool. Dégg naa ne war na jàng ay cours de culture générale, waaye jot na sëkk ci moom nag vraiment.
Non, c'est que xam nga lii waa Pastef ñoo ci war a jàngee.
Vraiment.
Parce que ñun ñëpp ñoo teewee ba muy wax wax jooju ca campagne électorale la ko waxee woon. Xam nga loo xam ne da nga taxaw ci campagne électorale di ko wax, te nga xam ne leer la ne yow li ngay wax, man dama gëm ni daf ko waxoon rek pour campagne de pour une raison pour de politique politicienne. Parce que ba mu ko waxee d'ailleurs, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëpp a ko weddi. Askan àddina si yëpp weddi nañ ko. Nee nañu loolu mënul nekk compte benn benn ci compte benn nit. Ni gis na fa 1000 milliards.
Doy na waar.
Bu maanaam wax dofee nopp ya koy dégg nite moo tax ñi nga wu askan wi àddina si yëpp, même ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, mel nu El Malick Ndiaye moo ko ci gëmoon. Dal di ko fësal te tey Yàlla indi na leen safaan feeñ na.
Leeral.
Leeral feeñ na bu nga xam ni man dama xamul Malick Ndiaye démb nu mu nelawee.
Moo Moo sani joon mi mu durooloon plainte mi jimee Macky Sall Macky moo ko moom.
N'est-ce pas? Tu as vu.
C'est grave.
Ba pare ñu jox ko citation, mu dal di jéggalu, n'est-ce pas? Pour te dire que ni xam nga lu ñu war a bàyyi. Di jël di nax askan wi, di escroquer askan bi. Parce que loolu c'est de l'escroquerie politique. Su fekkee ni da ngay wax benn mbir pour nit ñi gëm la coûte que coûte, après li ciy topp sa yoon nekku ci, loolu vraiment dafa ñaaw.
Vraiment.
Tey lii man ñaanuma Yàlla ci àddina lu mel nii di ma dal, ma ñëw taxaw ci diggu penc mi dal di ni gis naa compte boo xam ne am na benn nit ak moom. Te benn ci ay compte am la, te compte ba am na lu plus de 1000 milliards.
Vraiment.
Tey mujjeewuñu lu dul ñëw sa bopp ak ñi nga àndal ñëpp constaté ni ñu indi tableau bi. Tableau ba nga xam ni moo koy leeral, nga xam ne 2012 la xaalis boobu duggoon ci compte boobu. Président de la République amu ci sañ-sañ, keneen amu ci sañ-sañ, waa Trésor ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy utiliser pour ay suñu ay infrastructures yu ñuy liggéey, ñoom ñoo ko fa kees xaalis boobu ci loolu la doon jëriñ. Nga gis tableau bi na mu tracé décaissement yi. 2012 ba 2023.
Vraiment.
Nga xam ne initialement la mu nekkoon ak la mu mujjee en 2023, mu leer naññ na jant bi ci asamaan si.
Dépensé nañ ko centime par centime. Lépp lañ ma ne lépp lañ dépensé ci ay projet centime par centime.
Lépp la ñu def ci ay projet mu leer, projet yoo xam ne da nga ciy teg sa loxo xam ne lii nii la demee.
Bien sûr.
Donc du projet du compte jaamur, compte benn nit, compte état du Sénégal la. Vraiment loolu moom tamit bokk na ci li nga xam ni.
Doy na waar.
Sénégalais yi, bon, vraiment ils ont encore VAR toppati na leen encore ñoom toujours. Moom saa yu ñëwee rek, loolu moom moo koy dal quoi, voilà.
Le grand découverte, celui qui a découvert au Sénégal.
Oui.
Christophe Colomb xaw ma lan.
Gars yi nee nañu mooy Christophe Colomb quoi, en matière de découverte ak de waaw, rapport yi nga xam ne bu nekk mu ni génne na ko, rapport IGE, rapport nangam nangam nangam, rapport yu réeroon. Waaw, mais xanaa moom dafa am koo xam ne daf koy génneel rapport yi wala yu demee noonu.
Mais doyen
moom mooy dem di gëstu rapport yi, wala dañ ko koy jox.
Vraiment, loolu danañ ko laaj, mais démb wax na benn wax
Su fekkee dañ ko koy jox aussi, nañu wax kan moo koy jox.
Ki koy jox day
Parce que c'est une question très importante.
Tout à fait.
Une question très importante, parce que ñiy yëngu ci question boobu, gis nañu ay nit yoo xam ni ñi ngi nekk ci état bi di ci yëngu, di ci wax toujours. Ñoom question boobu dañ ko jël def ko seen cheval de bataille.
Ah ouais.
Ay rapport IGE, rapport nangam nangam. Donc am na lu nga xam ni képp ku ko génnee, am na lu ci yoon wax.
Normalement.
Am na lu nga xam ni rapport IGE boo xam ne même dañ ko classifié, ah, dañ ko jël classé ko plutôt, kenn génneewu, kenn décloisonné wu ko. Nga ciy wax, am na loo xam ne boo ko defee yoon dana la ci topp, n'est-ce pas? Même su amee. Donc ñoom nañ ñu wax de manière claire, nette et précise, nañ ko ñemee wax, parce que premier ministre moom ci boppam du moom mooy dum dugg biir service su IGE di gëstu. Ah.
Alors, mais doyen di wax na benn wax bu ma jaaxal. Moom mu ni rapport IGE, ñu bëri dañ fay nekk naa c'est réservé exclusivement au premier ministre, pala nekk yu kenn xamul, mais rapport bi premier ministre da ci am copie, bu président amee benn, premier ministre daf ci am. Est-ce que loolu noonu la demee? Depuis quand rapport IGE premier ministre da ci am copie?
Man de li ma xam, xëy na mooma ci ëpp xam-xam, te it texte yi man li ma liir am naa ko ci sama téléphone, texte yi mu leer naññ na jant bi, amul fenn yoon fu ñu tuddee primature ci loolu. Rapport IGE, président de la République moo amee moo ciy def lu ko neex. Su ko neexee mu jël ko joxe ko ñu exploité ko, su ko neexee mu téye ko ni soxlawul exploité, classé ko sans suite, muy bii président, muy président yi ko jiitu. Man daal loolu laa ci xam, waaw, voilà.
Encore loo ko xamante ni si ñun xamuñu ko woon ci rapport IGE bi.
Waaw. Tout à fait.
Alors doyen, on termine avec le dernier point mu nekk li nga.